أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تقضي حوائجنا يا واسع الرحم.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. وقال أيضا في حقه: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñu leen di nuyu te di leen siyaare, di leen ndokkeel ci koor gi nga xam ne ci la ñuy dugg, di ñaan ni ko Yàlla waxee, nga xamante ni Yàlla moo ko faratal ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko xeet farataale woon ci xeet yi fi jiitu woon. Mu mel ni di ñaan nag Yàlla defal ñu li nga xam ne moom la Yonent bi wax ne: awwaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu itqun minan naar. Te mu wane ne koor 10 fan yu njëkk yi Yàlla moo ci wàcc yërmande, 10 fan yi nekk ci digg bi Yàlla di ci wàcc li nga xam ne mooy njëggalam, 10 fan yi nga xam ne mooy mujj yi Yàlla di ci goreel nit ñi ci safara. Mu mel ni ñetti fukk yooyu yëpp li ci Yàlla dige, Yàlla Yàlla defal ñu ko. Xam naa bu delloo ci waxtaanu koor, ñu bëgg ci jël ñetti point rek tey, muy dellu ci li nga xam ne mooy taarifu sawm, te mooy ñu jéem a définir lan mooy koor, baat bi luxatan wa shar'an. Ñaareel bi mooy nekk taarixu sawm, maanaam kañ la Yàlla faratal woor ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mooy nekk fawaidu sawmi ar ruuxiya wa ijtimaaiya wa sixiya, te mooy importance bi nga xam ne koor dina ko amal nit ki ci li nga xamante ni mooy ruuxam, ak li mu koy jural ci njëriñ ci wàllu pénc mi, ak li muy jural nit ki ci li nga xam ne mooy wér-gu-yaramam. Mu mel ni ñett yooyu tey mooy nekk rek li ñu fas yéene waxtaane. Xam naa buñ bëggoon xam tey lan mooy koor, dañ naan buñ bëggee définir koor, dañ naan as-sawmu luqatan al imsaak. Dañ ne koor daal buñ koy xool tey ci baat bi, li muy firi mooy jàpp. Waaye nag wa shar'an al imsaaku bi niyati taabud an al akli wa shurbi wa xisyaani nisaai wa saairi muftiraati min tuluu al fajri ila gurubi shams. Bu fekkee dañuy tudd nag koor ci sharia, mooy nga jàpp, jàpp boo xamante ni da nga ciy yéene jaamu Yàlla. La ngay jàpp nag mooy lan? Mooy da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi lépp lu dellu ci jonjoo ak jigéen, di commencé ci li nga xam ne mooy xarub fajar ba jant so. Kon buñ ne koor ci sharia moom mooy loolu. Léegi nag comme xam nañ ne koor mooy jaamu Yàlla bi ngay def, te mooy bàyyi lekk gi nga amoon droit doon ko def, bàyyi naan beeg soxna si nga amoon droit di ànd ak moom yépp ci terale ko li commencé fajar ba jant bi di so, loolu yépp rek ko def ci jamono weeru koor ba weeru koor bi jeex. Kon ñu xam ne loolu tey bu doon diima xool koor ci sharia mooy lu mel noonu. Waaye soo koy def day fekk nga def ko ngir jaamu Yàlla. Léegi nag bu ñu doon xool kañ lañ farataal woor ci xeetu Muhammad, te mooy taarixu fardu sawm, ana kañ la Yàlla farataal woor ci xeetu Yonent bi? Dañu naan faradallahu azza wa jalla ala ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama faradu ala umamin allati sabaqaha. Yàlla xeet farataal na woor weeru koor ci xeetu Yonent bi comme ni mu ko farataale woon ci xeet yi fi jiitu woon, comme ni ko Alquran waxee: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, farataal naa ci yéen woor comme ni nga xam ne moom laa ko farataale woon ci ñi fi jiitu woon, lépp rek ngir ngeen am ragal Yàlla gi nga xam ne moom laa soxla ci nit ki. Loolu nag kañ la woon? Mu ne wa kaana dalika fi yawmi isnayni fi shahri saaban sanata isnayni min al hijra. Loolu nag mu ngi amee woon ci 2 at ci gàddaay bi, te mooy bi Yonent bi jógee koo Màkka dem Medina, Ba mu ko amee 2 at ci la koor wàcc. Kon ñu gis ne yonent bi li mu nekk Màkk yëpp koor amul woon. Kon koor a ngi commencé ci Madina. Mu mel ne tey ñu ngi toll ci 1442. Kon mën nañu wax ne kon buñ commencé woor ak tey ñu ngi ci 1444, ndax 2 at ci gàddaay bi la yonent bi farataal, la Yàlla farataal woor ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ngi ko farataal ci bisu li nga xam ne mooy altine ci weer bi nga tuddee Shaabaan, te mooy baraam. Kon li nga xam nañ tamit kañ la Yàlla farataal woor ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag bi ci topp mooy fawaidu, te mooy njëriñ li koor am. Njëriñ li koor am nag dañ cee bàyyi xel li fadilatu Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy waxoon. Dafa waxoon ne nit ki nga xam ne mooy digle, nee na buy digle na nga digle, waaye bu ko teg ci kaw autorité, te mooy maa la yilif kon dama lay digal. Waaye kii tere bu mu tere teg ko ci kaw autorité, te mooy maa la yilif kon foo dama lay tere. Kon dañoo bëgg nit ki soo koy digal nga digal ko ngir li nga koy digal njëriñ li mu koy jural, wala soo koy tere nga tere ko ngir li nga koy tere lor gi nekk ci loolu nga koy tere. Dañuy gis ne tamit Yàlla mi digle koor, kon digal ñu koor ngir wane ne moo ñu yilif, moo ñu bind, tax mu digal ñu ko, mais dafa am njëriñ lu ci nekkal moo tax mu digal ñu ko. Kon dañuy gis ne kon loolu nit ku nekk war na ci bàyyi xel, muy ki nga xam ne mooy waajur bi, muy borom kër bi ak soxnaam, ak ki nga xam ne mooy patron bi, employé bi yëpp, ku ci nekk booy digal ki ngay digal, digal ko ngir lii daf koy jëriñ, soo koy tere, tere ko ngir lii daf koy lor, waaye nga bañ ko digal ngir autorité, ndax su boobaa mën na def, mën na bañ a def, wala mu def te na nga ko war a defee du yell. Su ko defee kon dañuy gis ne Yàlla li tax mu digal nit koor dafa am njëriñ lu ci nekk. Amal na ko njëriñ ci rooxam, amal na ko njëriñ ci pénc mi, amal na ko njëriñ ci li nga xam mooy wér-gu-yaramam. Te buñ ne rooxu nag moo tax Yàlla bind nit, ndax nit ki lépp loo xamante ni mën na sàmm rooxam, mën na defar rooxam, war na ca taxaw. Ndax la mbokk ma waxoon, Imaamu Shaafi la ma waxoon ne maata xawmun wa maa maata fadailuhum, waaye wa aasha qawmun wa hum fi nnaasi amwaatun. Nee na am na ñu nga xamante ni dee génn nañu àdduna, maanaam dee nañ waaye deewuñu. Lu tax? Ndax am na luy dund ci ñoom loo xamante ni loola tànk mu ngi dund ci ñoom rek deewaguñ, te mooy conscience bi nekk ci moom, te mooy ngëm Yàlla gi, mooy rooxam. Waaye am na ñoo xam ne nag ñu ngi dund waaye génn nañ àdduna bu yàgg, ndax xëy na jëmm jàng fi di dox, di lekk, di naan, waaye la amal solo Yàlla loolu nekkatu ci ñoom, te mooy seen conscience dundatul. Kon nag da ngay gis ni ruuxu pour nga dundal ko dafa nekk farata ci nit ki, lépp lu koy dundal mu def ko. Ndax ba tey Imaam Shaafi wax na ko, mu ne wa xaatilul jismi maxtuulun bi fi'latihi, waaye nag wa xaatilu ruuxu laa yadri bihi al bashar. Mu ne dee ki dee ci jëmm, ki nga xam ne dafa dee ci jëmmam, kooko dafa dee ndax waaye jëmm la dee, te mooy amatul benn acte bu muy def, ndax gisatul muy dund ak jëmm. Kon kooku dafa dee waaye ci jëmmam la dee. Waaye am na ku dee ci ruuxu nag te nit ñi xamuñu ne dee na, te mooy ki nga xamante ni ni mu ko waxee sànq rek, la Yàlla soxla ci moom loola doxatul ci moom. Kon nag dañuy gis ni kon ndekete ruuxu dafa am lu rëy loo xamante ni mu ngi amal na ko nit ci njëriñ. Kon bu Yàlla indee koor ngir protéger ruuxu boobu, dafay jaadu lu rek doyoon tey nit ki woor ngir protéger ruuxu boobu nga xam ne bu dundatul ci moom daanaka Yàlla soxlootu ko. Koor nag ni muy dimbalee ruuxu mooy, bokk na ci li may njëkk a jox ruuxu mooy annahu ya'udu sabr. Koor dafay jàngal muñ, dafay dimbale ruuxu ci muñ. Maanaam su fekkee da nga nekk koo xam ne mënuloo muñ, Yàlla di la digal koor, dafa la bëgg a jàngal muñ, dafa la bëgg a entraîner ci wàllu muñ, nga nekk ko mën a muñ. Ndax tamit gis sa lekk, gis sa naan, gis sa soxna, war ca mën a dem, waaye ñu tere la ko nga bàyyi ko, loolu yaa ngi commencé di jàng muñ. Kon nga bañ a wax ne yow loo bëgg rek force danga ko war a am. Kon koor li mu njëkk def ci nit ki mooy da koy jàngal li nga xam ne mooy muñ. Waaye wa yaqwa alayhi, daf koy may mu dëgër, parce que ruuxu moom Yàlla mooy tax, te mooy leer mooy tax muy dëgër. Waaye bu dee yaram nag, lekk ak naan mooy tax mu dëgër. Kon nag koor gi nga xam ne jaamu Yàlla la, dafay dëgëral sa ruux. Waaye wa ya'lamu dabtu nafs, daf lay xamal, daf lay dimbale Ci nga mën a maîtriser sa bakkan. Ndax ku ne xam na ne bakkan, ni ko Serigne Cheikh waxoon rek, wax na la na nga jiital sa ruuxu, jël sa jikko teg si, jël accessoire teg si gannaaw. Léegi nag su fekkente ni nag sa bakkan boobu yaruñoo ko, mënoo ko maîtriser, su boobaa mooy tax bakkan bi dina def loolu loo xamante ni yépp ay vitesse lay doon. Kon nag koor daf lay dimbale ci nga mën a maîtriser sa bakkan. Kon ku sa bakkan màmmee ba mënatoo koo téye, koor bokk na ci buum bi nga xam ne moo ko mën a téye pour nga taxaw, pour mu taxaw ko bakkan boobu. Waaye wa yusaa'idu alayhi, dafay dimbale tamit bakkan ci ba du jàdd. Waaye wa yujidu fi nafsihi malakata taqwa, koor dana dimbale nit ki ba mu am taqwa ak Yàlla soxla ci moom. Te nag wa yurabbiha, daf koy yaral tamit bakkanam moom koor. Waaye nag wa bi xaasati taqwa allati hiya illatul albaritha min as-sawmi kama qaala laalakum tattaqun. Rawatina nag taqwa gi nga xam ne moom moo tax sax Yàlla wàcce far koor, ndax Yàlla moo wax ne laalakum tattaqun, digal naa leen koor ngir ngeen am li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Kon dañuy gis ne kon koor yii yëpp njëriñ la ci ruuxu doomu aadama bi, ci li nga xam ne mooy lu Yàlla digal pour mu woor. Bu ñu xoolee li muy jëriñ nag ci pénc mi moom koor, importance bi amal nit ñi ci pénc mi mooy wa min fawaidi ijtimaaiya li sawmi annahu yaudu al umma an nizam. Koor dana jàngal xeet wi organisé, ndax bu koor gi tee da ngay gis nit ñi ni ñuy ñëpp dañuy organisé wu. Ku ci nekk di nga jéem a xool, defar sa bilan, sa heure, bis bi yëpp lu ne la war a def, da nga koy bàyyi xel. Dafay dem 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 ba ñu sant sax ay jiw ba yëpp, da ngay gis ni bu jotee ni ñuy organiser, bu ngoon jublu see, ñuy raxas seen kaas, defar seen lépp, lu nekk daal dañ koy organiser. Maanaam kon koor bu nit ki nekkoon ko fawda, mooy ko xam ne organisé wul, koor sax daf koy jàngal organisé. Lu ci nekk rek wutal ko heure, lu ci nekk wutal ko heure bu mu ko war a def. Waaye wa tixaat, koor dana indi ak benn. Ndax gis nga bu jotee ni nga xamante ni moom la nit ñi di faral di def, daje ci jàkk yi di naafila, daje ci ndoguwaay, daje ci tafsiru Quraan yi, daje ci ñii di def ay université Ramadan. Lu ci nekk day tax nit ñi daal dañuy nekk ñoo xam dañuy bennoo, nekk benn bërëb, jamono bu ne ñooy ànd nekk benn. Kon koor dana jàngal nit tamit li nga xam ne mooy bennoo gi. Waaye wa hubbul adl, koor dana la jàngal bëgg maandu. Ndax nit ki lu mu maandoo du maandoo di bu koor jotee dana gën a def effort tuuti pour jéem a maandu. Kon koor dana jàngal nit ki li nga xam ne mooy maandu. Wal musaawaatu, koor dana jàngale ak yemoo. Yemoo gi mooy lan? Mën nga denc ci sa poche 1 million, yoroo ma ñaar dërëm, waaye tey bis bi mën a yow ñoo koy bokk yem. Doo lekk, doo naan, doonte am nga ko te man awma ko, du tee tey man ak yow ñooy tolloo. Kon koor dana jàngal nit ki li nga xam ne mooy tolloo. Waaye tamit wa yakunu fi mu'minin atifa, koor dana jox nit ki ak ñeewent gu muy am ci nit, te mooy benn yëg-yëg booy am ci jaam yi, wa rahma ak yërmande booy am ci ñoom. Parce que yërmande gi mooy lan? Am na koo xam ne bu dul woon koor dina dund ba dee du xam lan mooy xiif. Am na ko bu Yàlla wàccul woon koor mën na dund ba dee du xam mettit bi nekk ci xiif wala mar, parce que Yàlla ma ne na ko gan ba fu mu ko soxloo mën ko jox. Kon koor rek la Yàlla mën a jaar mu nekk occasion pour moom mu xam lan mooy xiif, ba ëllëg bu gisee ko xiif mu am ci moom ñeewent ak yërmande guy tax mu dimbale ko. Kon koor bokk na ci li muy def mooy fexe fexe ba tàbbal ak yërmande ci sa biir, nga xam ñenn ñi li ñuy dund doonte yow dunduloo ko. Waaye tamit wa xulqul ihsaan, koor dana jox nit ci jikko ju rafet, ndax ni ngay jéem a góorgóorloo ci koor ba jéem a def ay taxawaay, loolu noonu mooy dema dem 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 ba far nga mujj far mu nekk far sa jikko sax. Ok, bu ko defee nag ku ne weeru koor bu nekk rek nga def effort, bu yàggee Yàlla mën na la dimbale ba nga mujj mel ni nga bëgg. Donte nag weer yëpp ci la jaadoon, waaye en tout cas koor ni nit ki di defee ay yiw, ni muy góorgóorlu ci yiw mu jaral ko lu nekk, loolu ci weeru koor la ko Yàlla def. Kama yasuunu al mujtamaa min ashururi wal mafasid, comme ni nga xam ne noonu la koor di aaree nit ñi, ñoŋeelee nit ñi ci pénc mi ci wàllu lu bon. Ndax koor boo gisee da ngay gis ni palaas yi safaan yu bari doo gis muy dox, waaye yàqu-yàqu yu bari tamit koor danañ nit ñi dañ koy jiima arrêté tuuti. Doonte li ko kilifa gi waxe woon, Cheikh Mahamadou Moustapha, nee na ñaari bërëb lay yërëmee Yàlla, mooy bu nit ñi dog wala nit ñi korite war a jot. Ndax dafay yëg ni ñi dogoon ñi ngi fas yéene delluwaat ca safaan lañ nekkoon.
Te mu yëg ne Yàlla yeewul woon loolu, la mu yeewoon mooy lan? Lañ doon def ci biir koor gi ñu continuer ko, ndax weer yépp yiw lew na fa Yàlla. Waaye tamit bu Korite jotee tamit nga gis ne bu desee benn semaine rek ñëpp a ngi préparé, publicité yaa ngi commencé, soirée yi war a dox ak yépp, nga yëg ne kon Yàlla lam amoon ci koor mu koy commencé di ñàkk si, ndax nit ñaa ngi bëgg a delluwaat fa ñu nekkoon. Moo tax mu ne ñaari bërëb yi moom fa lay faral di yërëmee Yàlla. Kon nga gis ne bu dee ci biir weeru koor yi moom, yii yépp Yàlla dana dimbali nit ñi bu ñu koy bàyyi xel. Bu fekkee dafa dellu nag ci njëriñ li koor amal nit ki ci wér-gi-yaramam, mooy annahu yathurul am'a, koor dafay setal li nga xam ne moom la ñu tuddee mbaq, te mooy biir bi, lekk gi ci nekk jamono bu ne di ko ci tegale rek, mooy dem ba bu koor gi tee nag mu raxasaat foofu ba mu set wecc, mu nekk loo xamante ni, ndax ku ne xam ne ne machine sax bu yàggee foo nga widd ko, génne li nga xamante ni mooy li ca nekkoon yëpp. Bu dee luy def huile nga génne huile ba mu set wecc, defaat ci beneen huile bu bees, yooyu dafay nekk loo xam ne mooy tax machine bi mën a doxaat. Loolu tamit nag noonu la amee ci doomu aadama. Waaye tam wa yuslihul maadata, dana tax tamit biiru nit ki maanaam mu yéwén, te mooy feebar bi ci nekkoon yëpp mën na ci jaaree génn ci. Waaye wa yuxaffifu minal wat'ati samni, dana dimbali nit ki tamit mu woyafal li nga xam ne mooy wàllu graisse am. Maanaam ki nga xam ne dafa amoon graisse ba graisse bi mënoon na ko indil problème, koor gi dafay wàññi graisse bi ba nga xamante ni wàcc na. Waaye wa tasqilul batna bi sha'mi, dana indil tamit nit ki biir bu rëy bi Yonent bi waxoon ne li ma gën a ragal sama xeet mooy biir bu rëy. Waxoon na ko, nee na li ma gën a ragal sama xeet mooy biir bu rëy. Te yooyu si gën a bëri ñaareel graisse moo koy def. Bu ko defee nag koor tamit nag bu ñëwee dafay ngecc yi nga xam ne mooy yooyu yëpp nga xamante ni moo nekk ci nit ki, ba nga xamante ni wér-gu-yaramam dana ko am nu mu ko war a amee. Su ko defee kon noonu yoon sax salaam wax sax ne soomu tasihoo, woor leen ndax ngeen am wér-gu-yaram. Kon nga gis ne kon woor leen ndax ngeen am wér-gu-yaram. Yenn saa yi tamit nag koor ñëw far jox nit ki sax feebar, ndax tamit nit ki yenn saa yi dog jot mu teg lu ne, lu bëgg laal lu ne, bëgg bonante ñaar yu ne, te yooyu ne am na yoo xam ne soo ko bonantee dina mujj far jox la far feebar. Te mooy li nga waroon lekk ci bëccëg bi yëpp par distance, boo ko bëggee teg ko ci benn bërëb bi, lekk ko ci benn bërëb fi nga toog, daanaka boobu tamit mën na la indi conséquences yi nga xam ne moom la Yàlla doon bañ ci yow sax ba tax mu indi la koor. Kon su fekkoon tey ñu ngi bëgg a tënk daal ci li nga xam te moom la ñu wax, mooy dañuy gis ne Yàlla moo digle koor, waaye digluwu ko ngir moo ñu bind, daf ñu war a teg lu métti, waaye daf ñu xool xam ne ni ñuy dundee war nañoo mën a dundee lu ko gën. Mu gis ne koor rek mooy entraînement bi ñu mën a defloo pour li nga xam ne moo ëpp solo si suñu dund mu mën ko defar, te mooy suñu ruuxu, pénc mi ñu nekk ak yaram yi nga xam ne moom lañ koy jaamu. Ndax ñett yi bu jekkee rek nit léppam jekk. Ndax ruuxu bu ñëwut ci doomu aadama du sotti, ndax ruuxu mooy tax yow li la Yàlla sant nga am taxawaay pour def taxawee ko. Waaye tamit yaram bi bu wérul, même boo amee bëgg-bëgg bi tamit kàttan bi du fa nekk. Waaye tamit pénc mi ngay dund tamit, bi nga defaree sa ruuxu, defar sa yaram yëpp, war nga fexe ba pénc mi nga xam ne fi ngay dund tamit nga fexe fexe tamit ba sa diggante ak ñoom, te mooy lépp lu koy yéwénal war nga saa participer. Kon nag yooyu ñett yi mooy yi nga xam ne moo ëpp importance ci tey bu ñu doon dugg ci lan mooy koor dong ak yan intérêt la koor amal nit ki, donte am na yeneen njëriñ yoo xam ne wàllu après yowmal xiyaam lay doon ak yooyu, mais ci tënk rek tey moom ñu yem ci li nga xam ne mooy lim la mën a jural fii ci àdduna, nga xam ne nii ku ko làmb rek daj ko, du nekk sax looy xaar ne ëllëg lay doon, waaye moom fu ñu koy làmb fii ci àdduna ngay dajee ne lii ma la wax nii de lu wér la. Ndax ki ñu wax ne koor dana yar bakkanam, ku ne xam na ne boo wooree talatoo yu bëri dootoo ko talati, ndax xari sa bànneex yu bëri, passion yu bëri du ko yëgati. Su ko defee kon dimbalante gi ci war a am tamit nag, yooyu yëpp dañuy gis ne kon njëriñ la yoo xamante ne moo tax Yàlla wàcc ñuy koor. Su ko defee xam naa ne mën nañoo taxaw buñ foofu ba incha Allah beneen yoon bu ñëwee ñu jéem a dugg ci dëgg-dëgg nag lan la Yàlla dig nit ki nga xam ne mooy woor ëllëg fi ñu jëm, ak yeneen yi nga xamante ni xëy na mën na yàq koor wala mën na ko defar wala bëgg nañ ko ci koor. Incha Allah yooyu dañ ci ñëwaat bu soob Yàlla. Xam naa di jégalu ci kàddu yi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا واقض حوائجنا يا واسع الرحم.
أمينة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العالمي.
آمنة بنت وهب ابن عبد مناف ابن زهرة أم المصطفى العالمي.
ابن كلاب وقل فيه انتساب